Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara njaay.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-edu.sn ou par mail secrétariat@zip-edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.
Kontaan comme ni ñu ko defee chaque jour rek. Tey nag ñu ngi fi nga xam te mooy Pikine Daaru feef Eumeu Sène. Tey mu woote li nga xam te mooy ndogu spécial. Dañ koy bàyyi mu nuyu. Eumeu, ñu ngi lay nuyu de la.
Waa jàmbaar, ñi lay sant, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di julli ci yonent bi salaa salaam, di ñaanal Sénégal yëpp koor gi bañ a nekk suñu mujjantalu koor, Yàlla jégal ñu suñu bàkkaar, di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Koor gi ñu fekk ko ay at, kenn bañ a manqué. Di profité occasion bi di jaaree Mor Cissé ak Père Bruno ak Moussa Dioum, ñu ngi leen koy jaare Sénégal gi yëpp, waa champion mag bi, ñu ngi koy jaare Sénégal gi yëpp vraiment, parce que Moussa nekk na koo xam ne man sama loxo lay jàngee bëree. Waaw, moom samay poulain, samay produit la bokk. Waaye maa ngi koy jaale nag waa Parcelle, di ko jaale champion yi, di ko jaale ñëpp, di koy ñaanal fu mu jigee, fu mu jëm gën a ko fu mu jigee. Waaw, te am nañ ci yaakaar ci weeru koor gi ñu nekk nii, Yàlla na Yàlla xare ko àjjana, ñu fa fekk ñu fay fekk ñëpp. Di ñaan képp ku nekk ci hôpital yi tamit, Yàlla fëgg sa bopp nga jóg, ñi caabi féete ginnaaw ñu jóge fa te bañ fa dellu. Waaw, di ñaanal Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg.
Mais lu xam lu may laaj, fi nga ñëw Daaru tey, loo yëg?
Waa, am contentement parce que Daaru fii, man Daaru Ñàngoor laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa màggee. Waaw, fii laa defee sama carrière. Non, di am contentement bu baax a baax a baax. Et puis tamit mu fàttali mu lu bari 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 bari. Waaw, parce que fàttali moo fi xaj, mais fàtt xaju fi. Waaw, kon vraiment di am contentement que tey suma sœur yi mu fi fekk, xam nga, gis leen fi, ñoom Ami Dem ak ñoom Maam Ngolo, ñoom Sofia, xam nga, Momi Thiam, xam nga, ñoom Khoudia, ñoom Ndeye Ibrahima, ñoom Momi Thiam ak mère Thioula. Mère Thioula tamit vraiment ñoom ñëpp vraiment mu leen gisee dama am contentement bu rëy a rëy, parce que ay jàmbaar lañ, jàpp nañ ci bu baax a baax. Waaw, ñu baax lañ.
Def ndogu spécial, indi teraanga yu bëree bëri bokk ak waa koñ bi, tey loo yëg?
Waaw, am contentement rek, lii dafa jaaru, lii moom war. Waaw, parce que fii laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa màggee. Waaw, gise bi nii rek moo dàq 1 milliard. Waaw, li ma def dama ko war def, lu jaaru la. Waaw.
Sa diggante ak waa Daaru?
Waaw, di leen sant bu baax. Waaw, sama diggante waa Daaru moom, maa ngi ñoom depuis xale ba mag la quoi. Samay papa fi nekk ak suma yaay ak sumay frère. Waaw, comme man lu ma am lépp fii la quoi. Waaw, koñ bi laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa màggee.
Mbër ku wax mbër ni social, mais tey da nga koo firndeel à 100 %, ndax tey li ma fi gis ay xeetu teraanga ak ay berne, macha Allah, ëpp na dayoo.
Waaw, noonu la, parce que tamit ñun dañoo commencé ci zéro. Waaw, dañu commencé ci dara. Waaw, di ñafe tamit aussi, parce que nit kenn gënul kenn. Waaw, doomu aadama moom mënoo weesu nit, nit rek nga mën doon. Waaw, nit rek nga mën doon, mënoo weesu nit. Ba tax na tamit aussi képp ku mën a def social, même bu yemul ci lii sax, parce que lii ay xéwal la ñuy joxe rek, parce que tey am na kër yëpp, du dëgg, mais dafa jaaru ñu koy def parce que ay jullit lañ. Mais maa ngi ñaax autorités yi ak ñi Yàlla dénk as tuut, mu néew ak mu bari, ñu gersu gaa yi, ñu dugg ci hôpital yi, di seet malade yi, voilà, di leen faj, di xool tamit aussi néew di doole yi, ñu leen di jàppale te bañ ci séntu si dara, surtout loolu. Parce que asaka boo déggee lislaam wax ko, lii la rek quoi. Gars yi nañuy génnee, xam nga, nañ génnee asaka et puis nañu social bu baax. Xaalis bi ngay denc amaana sax mën a bañ a nekk sa wërsëg, di fees absolument, di xëccoo maa am lii, maa am lii. Tey man lu ma bëri le bëri le, donc aw ma dara nag, ah, donc aw ma dara, li ma bëri bëri sa daal yaa ko moom. Xanaa nag lu mu bon bon di nga ñibbeeg moom, mënu ma ko moom. Voilà, kon nit mënul moom lépp. Voilà, kon noonu la quoi, na gars yi gersuwaat bu baax hôpital yi, xam nga, ak néew di doole yi. Damay lancer message boobu.
Li ma lay mujj a laaj muy sa diggante ak Pape Sarr.
Non, sama doom day la.
Xol bi tooy na.
Waaw, maag moom kenn lañ. Waaw, duñu ñaar, benn nit lañ. Waaw, incha Allah foo seen Eumeu Sène gis Pape Sarr, gis fa Landiang, gis suma gaay yëpp, incha Allah.
Bëgg naa ci yow.
Jàmbaar, ok, merci, ok.
Maa ngi lay dolli ziar bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm. Kii lii mu def nii yàgg na ko def muy social. Defe naa ne buñ doon wax kër yi ñu yóbbu wala li ñu kii, waaye moom day def te du ànd ak wax. Ñu bëgg ñu xam ne waa Pikine seen doom la, seen xarit la. Li may wax rek, tàkkusaan gu ne moom dese la tun ñoo ko defee. Bi ñu demee bay joor roi des arènes, moo nu ko indil Pikine. Di ñaanal Yàlla ay rakkam, suñu borom defal ko jàmm. Moom dafa nekk nit koo xam ne ku social la. Pikine nag, lii Eumeu Sène def, wàcc joxe ay ndogu ànd ak ay mbokkam, ñu ngi ciy gërëm ñëpp. Tey bis bi dafa am ñu ci jàpp, muy waa Nuuru la. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di kontaan ci ñoom. Tey jii dem nañ fa mu wan ne Eumeu Sène man doomu Pikine laa, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Non, kooku maa koy yeggali. Xam nga, waaw, xam nga, waaw, sama frère bi, xam nga, maa ngi koy nuyu di koy sant. Ku ne xam Nour laa, xam ko ci social, xam ko ci liggéey. Waaw, am nañ contentement bu baax. Moom tamit jàpp na ci bu baax a baax. Dem naa këram mu teral ma et puis nekk gentleman.
Ba pare bëgg Eumeu Sène.
Jàmbaar yooyu ñoo far, doomu Pikine nga ñoo far. Ci kaw ci kanam.
Waaw, ñun daal ñu ngi leen di xamal ne Yàlla na nu Yàlla mayet léegi combat. Waa Pikine ñëpp ñu ngi leen di baalu ak di bokk ak waa maanaam xër rek. Ba ne maanaam ñun li fi mu nii benn combat rek di ko jël léegi arrangé tul ay 5 ak 7 ndax déggoo li ma la wax, du ñu wax kenn, du ñu laaj kenn, du ñu sikk kenn, waaye boo ko xoolee xam ni.
Waaw, dellu ziar Thier.
Loo nekk?
Maa ngi nii rek, maa ngi sant Yàlla.
Tey 100% Pikine dañoo génn, ñu gis Eumeu Sène def li nga xam ne mooy ndogu, ñëw fii ci Daaru ak Pikine li ko war di ko jox jaamu Yàlla.
Waaw, lii moom wax dëgg Yàlla, fii ñu taxaw nii fii la juddoo, fii la màggee, fii la yaroo. Ñun tamit fii la ñu juddoo, fii la ñu màggee, fii la ñu yaroo. Lii bu ko defee rek wàcc na, def na lu ko war. Waaw, parce que lii tey dafa rafet, dafa génnee xaalis bu bëri, comprendre nga, def ko ci jaamu Yàlla yi. Xam nga lii rek jaamu Yàlla la. Xam nga, xool ñu amul ndogu ñu ñëw, xoolu ñu mag, xoolu ñu ndaw. Tey lii lu rafet la daal, lu rafet la def.
Acte bi noo ko jàngatee?
Rafet rek, kontaan, xol sedd, parce que keroog bi mu ñëwee sama ndogu yi ci jardin ba, moom la ma joxaat tey rek. Waaw, tey nag dafa see génnee xaalis bu bëri, ñëpp nag jàpp si. Wax dëgg Yàlla, ñëpp jàpp si, daaru yëpp génn. Fii mooy Eumeu Sène, fii la juddoo, fii la màggee, fii la yaroo. Ay magam ak ay nijaayam ak ay papam rek a fi taxaw ñu ngay gis nii. Yaa ngi may dégg, ñun dañoo war a nekk si ginnaaw, mais suñu papa yi ak suñu grand yi ñii ñoo war a nekk ci kanam. Ñii bu mu leen gisee fii, man ci ginnaaw laay nekk, si ginnaaw laay nekk, waruma sax wax. Joxal ñii ñu wax, man tey waruma sax wax parce que ay kilifa ma.
Rahim, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Eumeu Sène mi sama maag baayam la woon démb, tey soog a ñëw. Assane moo ma yar sa saalu Pape Diop. Eumeu Sène boo amee combat ma sécurité ko, j'ai été en tenue di ko sécurité ba mu daan. Maa ngi këram, sama doom la, sama lépp la, baax si man, baayam yar ma nag. Pam Ngom di magam, ma yàgg ñëw ginnaaw raay. Moo musaana dem géej di entraîné, Eumeu Sène silenement lay sol, jiital ay xajam, sol pancan. Bu ma ko nee an sa papa, mu ne ma ma nga fa. Fa laay njëkkee bu ma jógee géej entraînement, jaar fa. Bu ma duggee rek barre fixe baa ngi nii à droite, damay barre fixe entraîné tuuti dem ñibbi. Maag baayam la woon, moo tax bu amee combat ma taxaw di ko ñaanal ndam. Te lii mu def tey, yal na ko war déwén. Te li ñuy yóotu si moom, yal nañ ko Yàlla defal si kàttanu Yàlla. Man Alassane Niang, sécurité Guédiawaye, maay magam di léppam, maa ngi koy ñaanal bésu ndam rek.
Ku baax si.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal Yàlla jàmm, di ñaan Yàlla koor gi ñu dugg seeg jàmm, génn seeg jàmm. Tey nag Eumeu Sène Ngom Demba Yacine Kumba Bey ma jox ngoone mi si Lambaay, tey mu def loo xam ne lii waa Pikine yëpp dañ see kontaan. Fii nga xam ne fi la màggee, fi la juddoo, fi la déggee baax, fi la ñëw tey di fi joxe ndogu. Ñu koy wax café gi nekk fii tali bu bees di daaru. Baayam maag nekkoon fi, yaayam nekkoon fi, mu nekkoon fi ak ay frère am, def fi lu ne. Tey nag ñu kontaan lool, ndogu bi mu ñëw di ñu ko jox fii, mu doon succès boo xam ne ñëpp si kontaan. Ñu ngi kontaan bu baax parce que moom baayam Assane Ngom la tudd, Assane Ngom Samba Xoyaan Ngom moom moo ko jur. Assane Ngom fii la nekkoon ba toll fi ni mu toll. Bon nag lii mu def nii, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko wax ne Yàlla na ko jig, Yàlla na ko def déwén.
Yi nga xamante ni dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain, ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër, da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara njaay.